Macky Sall bi muy jël pouvoir bi ci loxo Abdoulaye Wade 2012 ci deuxième tour, ñëpp moom lañ faraloon, mu gagné Abdou Diouf fépp. Sonko ak Diomaye bi ñuy jël pouvoir bi 2024, ñëpp moom lañ faral, ñoom lañ faral, ñu gagné fépp. Bu ñu koy ñàkk ëllëg, ñëpp moom la ñuy faral, mu gagné fépp. Pour li ma wax sànq naan Bougane, Barth, diw ku ne mu ne dañ laa gagné. Moom dafa mel ni bu mu commencé politique dafa yàggul. Pastef nag li seen cat mooy dañoo jàpp ne Sénégal 2024 la sosu.
Dama ne la dañoo toog seen biir.
Déglul, déglul, amatoo droit wax, du ma la ko may de, sinon dama lay wax musiba. Déglul, bi ngay wax dama ne pat, sinon musiba laa lay yekk nga yóbbaale ko, te xam nga sama jikko. Déglul, bi ngay wax dama ne pat, donte waxu xursu nga doon wax, li ma lay faral di wax d'abord.
Mais est-ce que da ngay seetaan?
Si da ngay am respect, yaa ngi wax nga wiiru. Li ngay wax du waxu dara. Soble yi nga doon lim, bu soble doon jar 1500, bu soble doon jar saaku 1500, nit ñi amuñu 100, nuñ koy def? Te boo lebee duñ la lebal.
Ne yow amoo 100.
Déglul.
Fall daana émission bi jeex na.
Déedéet, mënu ma daanante, moom mooy may.
Kii Samuel, bàyyi leen.
Sinon damay yóbbaale bu baax. Man booba tey maa ngi gérer sama jikko. Yoo xam ne sama jikko dafa maa jege.
Fall, 3 minutes moo des.
Xoolal.
Waaw.
Soble yi muy lim ak pomme de terre, lu ne mu lim ko, nag yaa ngi koy lekk ci àll bi ngir borom tool yi ñu ngi ko bay ba pare te mënut a génn. Mabouba Diagne bi mu demee ci toolu Bawal yi, ñu ne ko seen tamaate bi dafa commencé yàqu, xam nga lu mu leen wax? Daañu xool nu ñu ci jàppee ngeen def ko luqati. Loolu mooy rupture. Daañu xool nu ngeen jàppale ngeen def tool yi, ngeen soppati tool yi tamaate luqati. Loolu mooy rupture. C'est-à-dire yéen da ngeen am feebar. Feebar bi ngeen am mooy li ngeen def APR daa nañ ko def. Toog naan def nañ nangam, def nañ nangam. APR bi mu ko daan def, dëgg la, daan nañ ko wax, nga di ko xool di ko gis. Li ñu daan wax dëgg la. Teewul dañ leen a folli. Waaye ñoom ñu koy wax te boo ko xoolee doo ko gis, kon nu ñu leen war a def ëllëg? Bu ñu leen follee ba pare, dañ leen di dugal ci néeg, wut ay fil ca wata leen, parce que li ngeen wax lépp lépp lépp, ku xool du ko gis. APR bi mu ko daan wax, da nga daan xool gis ko. Def nañ pont, nga xool gis pont. Def nañ terre, nga xool gis terre. Def nañ train, nga xool gis train. Wàññi nañ, nga xool gis wàññi gi. Yow li ngay wax lépp ci sa biir la nekkaat, nekkul ci biti. Xanaa da ngeen ko def pare def ko ci sa, xanaa ci sa biir bi la ko état bi defee. Li nga réalisé lépp ci sa biir bi la ko état bi réalisé, ndax suñ kumpa la. Beneen.
Ma sonn si yéen.
Dialogue bi yoo xam ne Sénégal ko yàgg bi lépp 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 dootuñ kumpa. Dialogue bi Ay pont ak du dugg bi lépp xam naa ci sa biir bi la ko Sonko ak Diomaye réalisé, mais ñun moom ba tey mënaguñ ko gis.
Fall daaneel.
Mën naa am bis da nga wàcc mu génn, ndax yaa ngi ñuy bëgg a rey. Yow li nga ñu limal lépp, parce que APR bu ko daan lim, APR da daan wax Dakar def nañ fi 19 pont, nga continuer compter ko, gis ko ak sa bët.
Man waxuma
BRT nga gis ko. Waaw, ba tey d'accord, man waxuma ak Sénégalais, yow laay wax. BRT nga gis ko, TER nga gis ko. Yow teewul ñoom 2024 dañ leen wàccee. Yow li ngay lim lépp mën naa am Sonko ak Diomaye dañoo ñëw ibbi sa biir bi, réaliser ko ci biir, tëjaat ko, ndax ñun ba léegi suñ kumpale li ngay wax.
Waaw, doo ko gis parce que da ngaa kon.
Non, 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 xoolal
ay
ak i raara ba ci ki ànd ak yow gisu ko.
Wàllu bañee nga.
Ki ànd ak yow gisu ko. Boo amee chauffeur, sa chauffeur bi lay dawalal gisu ko. Kon man nu ma koy gisee? Li may tëjee ay surtout mooy dialogue bi sëful yàpp, sëful jën. Xam nga lu tax? Photo lañ bëgg boo xam ne APR day toog, Barth toog, Thierno Alassane toog, Bougane toog, Pape Djibril toog, Thierno Bocoum toog. Te ñoom lànk nañ, nee nañ suba 10 heures dañuy daje ak waa RTS, mooy groupe boobu ñu dàq.
Ñoom
nga xam ne ay liggéeykat nañ fekk dàq leen pour toroxal leen. Ñoom nañuy dajal suba ibbib dialogue, ñoom it waxtaan jëm ci kanam, ndax loolu Sénégalais yi gën a soxla, mooy li nga xam ne mooy jafe-jafe réew mi. Kon ma dee loolu kàddu gi pour bañ ko
Kon kontaan naa, Fall.
Moom nag bu ñëwetee jox ko ñetti butéel ndox, ndax li ñu réalisé ci biiram bi dafa bëri, ay télé ci toog lu nekk ci biiram bi.
Fall, bu subaa yow incha Allah ñu gisante waat.
Incha Allah.
Bu subaa ñu gisante commenté dialogue bi. Pape Latyr ñu koy gërëm bu baax a baax, moom c'est le sage du plateau. Donc ñu koy gërëm bu baax a baax. Moussa aussi, tu as été excellent, macha Allah. Donc Samuel nag moom yëfi Pastef lay def, ñu nangul ko ko. Waaw, donc Pastef fier la, ñu nangul ko def. Donc man moom xam naa dama jox sama bopp.
Man faruma fenn, société civile laa.
Yow société civile nga bokk.
Doon atte rek.
Waaw, man nag ma ba ñaaw damaa toog, man dugg ma sa si débat bi. Léegi dama ñëw récupérer ndaxte damay Voilà, man
ñett ñi la.
Tu l'as réussi aussi.
Waaw, j'espère. Damay jéem a jàng toute neutralité. Donc te loolu Samuel mi ngi ma ci jàppale. Kon mbokk yi, waaw, neutre ma gaa, mais damay je fais semblant. Waaw, damay jàng.
Non, c'est clair.
Ma nga naa damay jàng neutre. Léegi mbokk yi, ñu gërëm leen bu baax, sant leen. Régie mardi bi nag moom day déborder parce que on a un Pastefien, donc te dañuy jéem a autant que faire se peut.
Daa am ñuy ñuul ci soow bi.
Voilà, waaw, yow yaay le cheveu dans la soupe.
Donc mbokk yi ñoo fi jaaroon, dina gërëm, di leen sant bu baax a baax. Taylor, gis naa yow laa gis bunt bi, yow Marie Jo Kane. Voilà, demain Public Matin, Rougui di dalal Rougui Ndak.
565 TV, gis naa ko tey, gis naa ko gis.
Waaw, man mi gëjoon naa ko gis, dafa am seetlu naa ko fi sànq de. Waaw, di donc demain Public Matin, incha Allah, Rougui Ndak ak Abdou Aziz ñu dalal Seyni Tall, Moustapha Sarr ak Mola Nomade, je pense. Donc à partir de 11h. Régie, waaw, voilà, donc waxtaan waxtaaj demain incha Allah à 13h, Abdou Karim Gueye xuru xuraa ñu ñëw jàkkaarloog moom, mu defal ñu nag bilan wu manifestation bu rëy bi mu def contre l'homosexualité, di sàkku ñu criminaliser ko. Et puis aussi ñu ñëwaat nag ñun tamit, man ak moom, ñu def suñu dialogue rek fii, ndax semaine bi yëpp dialogue bay xew. Bu ñu wootee dialogue ca Diamniadio, ñun ñu dialogue ko fii ci plateau bi 19h incha Allah. Ñu defaat beneen dialogue rek ñun itam 19h incha Allah ci ngoonu lu réew mi. Waaw, gis nga yow yaa ñu booleeg moom. Waaw, donc général Diène moom Modou Fall moo nu ko recommandé particulièrement. Ba subaa ñu àndandoo découvrir ko. Ahmed Seck, mon frère, ak itam Cheikh Tidiane Kandé, incha Allah demain 19h en direct ci Public SN TV. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Maman Maimouna Seck, 365 TV, Taylor May Thiaw, la Marine nationale ak Marie Jo Kane. Mbokk yi, la régie, ñu leen gërëm. Waaw, félicité ko.
Non, machallah. Vraiment, j'ai aimé la posture.
Waaw, Pape Latyr ñu noonu.
Pape Latyr.
Excellent, machallah.
Félicitations.
Waaw, vraiment, il est excellent.
Vous avez été excellent.
Waaw, vraiment très posé. Très, waaw, moom tubaab la. Moom nangu, moom du siif.
Première bi nangu woon na, ne woon na mu xam na. Première bi ñu ñëkkee di wax, mu ne Pape Latyr borom xam-xam, mais dañoo dox tuuti, mu ne ko xaw ma xam-xam. Kii dafa jaaxal quoi. Mu ne ko amoo xam-xam.
Vraiment, wax dëgg Yàlla, il est excellent, Pape Latyr. Waaw, donc ñu koy gërëm.
C'est le sage.
Waaw, vraiment, il est excellent, Pape Latyr, macha Allah. Xam naa bu yàggee moom dina fexe bi indiwaat calme ci plateau bi.
Yomb de.
Waaw, du yomb nag. Waaw, mais ñu koy gërëm bu baax.
Non, plateau bi mënut a calme.
Mardi, mardi dootul calme.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Plateau bi moom mënut a calme moom.
Yow la ñuy jox nga tëj émission bi. Voilà.
Lépp ngi ci biiram.
Waaw, bon, en fait ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que comme je dis rek, maanaam ku ñuy tëggal nga war a fecc ba gis ku la feccal, maanaam da ngay toog rek di déglu, di seetaan. Te c'est bu ma fayeen bi bu toogee Diouf, comme ni may wax souvent, Diouf ci ndey fay ci baay, janoog sowen bi, janoog surtout ak bayen bi. Ñi moom sumay sang lañ, ndax faal yaaram, ndax Baay Faal la. Donc li ñuy wax rek mooy tout simplement observer, parce que aussi loolu dafay bokk ci li nga xam ne mooy li nu bokk, parce que nee naa la xalaat yee mën a wute, waaye yéene ji benn la doon, mooy ñun ñëpp ñu defar. Donc pour revenir nag au dialogue, ma tëjee foofu ne la am na loo xam ne bokk moomel la. La ma ciy fàttali sëñ Abdou Aziz Dabakh Malick la mu doon wax: ki yenu sandaal doo ko sori, li tax bu fa xastaloo daanu ndaale toj. Et principe pour principe, bu fekkee comme ni ko sëñ Moussa Sow waxee léegi, président Macky Sall moo institué plus ou moins officialisé dialogue boobu, ñu di ca dem. Je pense que tey, c'est vrai, tout un chacun mën nga am lecture politique bi nga am, positionnement politique, autant que ñoom Barth, autant que peut-être ñi nekk ci opposition. Mais nag quand même le dialogue va au-delà des partis politiques ak li nga xam ne tout simplement li ñu bëgg a créer muy ay pôle. Ça intéresse d'abord les Sénégalais, ndax buñ ne politique d'abord, lépp dafay daal di dugg ci biir. Parce que dans un dialogue, certes am na maanaam point yi ñu teg, mais en termes de recommandation, yow miy dem, comme je l'ai suivi bi ma déggee, en fait je pense Bougane bi muy wax le préalable bi mu am, mais préalable.